Gaawu 31 ci weeru juillet ci atum 2021, délégation bu am solo jóge na ca daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy responsable moral bi, ngir ñu fekk si mbooloo mi di wilaya fii ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ngir ñu waxtaane bis bu am solo ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit, yàlla dafa yàgg lool te wér. Ci njiital Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite commission d'organisation bu fédération bile, ñu waxtaan waxtaan wu am solo jëmale ko ci bis boobu, moo xam ci organisation la ak ci yeneen anam. Gannaaw bi ñu jeexalee waxtaan wi nag, Serigne Youssou Diop yëkkati na kàddu yu am solo, fàttaliwaat bu baax ne lii bëgg-bëggu sëriñ bi la, sëriñ bi moo ko jox ndigal mu seet si mbooloo mi. Fàttaliwaat bu baax itam yéene ji sëriñ bi am ci bis bii nga xam ne mooy bis bi njëkk ci weeru muharram, ñu war ko waajale 20 fan ci weeru muharram, dëppoo ak bis bi sëriñ bi ñibbisee woon Touba ci taxawaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Sëriñ Youssou fàttaliwaat na itam yaakaar ji sëriñ bi am ci ñaari mbooloo yile.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi fii kon ci benn ci buntu kër yi Seexul Xaddim yi ci Touba, ci ndigal lu mag li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu ko sant, ñu war ko ànd ak taalibe Sëñ Touba yëpp, kenn ku ci ne ñu yaatal la ci ba nga yaakaar ne yow dong yaa ko moom. Mooy bis boo xam ne bisub xasida bu rëy war a doon bisub àllarba, benn fan wala ñaari fan ci muharram. Ñu ñëw fii nag ci ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha, ndax dafa bokkoon ci ndigal li ma waxal boppam bi may sant liggéey bi, yabaloon na ma ci sëñ Hamsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou, waaye la mu ca teg fa saasa nee na ma waa wilaya na nga dem ca ñoom ngeen ànd nos. Loolu nag tey jii moo ñu fi indi woon. Ñuy sant ki nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, sëñ Ahmadou Muxtaar, di sant sëñ Ousmane mi nga xamante ne jëwriñ def mu boole ñoog moom ak mboolem kilifaam yi nekk fii ak mboolem rakkam yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy taalibe yi nekk sëñ Mouhamadou Moustapha. Ñun fekk nañ fi loo xamante ne kawe na suñ jot, ndax mbégte mi, yaatu gi ak nangu ndigal li ak mu mokk ci ñoom mokk goo xam ne dafa mel ni mën nañ ko jàngal ku ne, loolu lañ ci fekk. Kon moo tax tey jii bu ñu ñëwoon ngir ne rek yaakaar naa ne waa wilaya mën nañu ànd ak ñoom ci wàllu togg yi, gis nañ ne nekkete amul wet gu des, wet gu ne mën nañ ci ànd ak ñoom te dinañ ci ànd ak ñoom. Bu dee togg yi, waañ wi ci gën a rëy ci waañ yi moom jagoo nañ ko, sasoo nañ ko, jël nañ ko te yeeyoo nañ ko. Loolu kon fi saasi rek day dalal xel. Kon defe naa loolu daal di doon naat ab soññ ci Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Modou Thiam mi may dégg, kenn ku ci ne xam ne saa su dem dem na te dootul dellu si. Te sëñ Tuubaa dañ ko ameel ak dund guñ ko jébbal. Te saa su ne àdduna bëgg a foqar ci waxtu ci ñun, bëgg a foqar ci minute ci ñun, bëgg a foqar ci saa ci ñun, te lenn la ci warta am, lépp sëñ Tuubaa lañ ko war a jox. Kon ñu ngi sant bu baax, di feddaliwaat suñu laxasaay, di feeñal suñu mbégte ak tamit gën a joxaat suñu loxo nag kuréel bii nga xam ne sëñ Mouhamadou Moustapha ba mu koy def bëgg dongo yi bennoo rek. Ku fi toogal sëñ Tuubaa loo joxoñ rek ñëpp song na ko. Loolu moom moo taxoon mu def ko. Loolu nag ñun yeewu giñ ci yeewu tey jii nañ ko jëfe, dinañ ko ànd incha allah ci lépp nag loo xamante ne rek ñoom ñu ngi ci ne wala nun nu ñaay ne ci, nañ joxante loxo gën ko ànd. Daan nañ ko def naka jekk, waaye dina gën a yokk incha allah. Jërë ngeen jëf.
Gannaaw loolu Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan moom it jottaliwaat na ay kàddu yuy soññee, ñu jeexale ko jataay bi.
Sunuy bokk kenn ci nun fekk si nu, muy waa Hizbut Tarqiyyah. Bi ñëwee li ñu leen wax rek mooy seen bopp ngeen fi fekk. Ñu doon genn njaboot, doon genn jëmm, bokk itam benn bëgg-bëgg, bokk benn pas-pas. Ñu ñëw fi ci kaw ndigal lu jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, nu koy ñaanal ak yàgg ak wér, di ko ñaanal dong yëpp. Nu am mbégte lool ci tudd gi nu sëñ bi tudd, di nu xalaate waale ci ay liggéeyam. Di am mbégte bu baax a baax itam ci sunu bokk taalibe yi nga xamante ni noonu fekk si ci liggéey bu nu ànd, muy liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu itam nu xam ni warugar rek la. Nu fas yéene fi sun borom joxoñ foofa rek la ñu teg sun tànk, muy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ca diggu yoon wala ñuy jaar. Nu gis ni itam ni ànd bi moom la sëriñ bi bëgg, moom la yàlla digle woon, moo taxoon muy yónnee yonent bu fu mus a ñëw, yitteem yëpp mooy na nit ñi ànd, nañu wetal yàlla. Ba ci Sëñ Tuubaa mi leen donn, yitteem yëpp mooy na nit ñi ànd, nañ boole seen bopp, nañ wetal yàlla, mooy ittihaad ak tawxiid. Loolee nag ca lañ fas yéene sunu dund ñu jeexal ko ci. Waaye nuy wax bokk yi ni lenn loo xamante ni soo ko ñàkkee doo ko amaat, War nga ko fonk te mooy ak dund. Boo ko xasee ñàkk doo ko amaat, te dund gi lépp jox nañ ko Sëñ Tuubaa te duñ ci téye dara. Liggéey bi daal fas nañ ko yéene yanu ci nu ngeen ko xalaatee, nu ngeen ko bëggee, ànd nañ ci ak yéen. Xam leen ni daal benn cër lañ ci jëmm ji te fa suñu yéene seqi ko. Nu ngi leen di bàyyi xel ci waxtu ci nekk. Bépp xalaat bu ngeen di xalaat di ko nosal yoon wi, nasaale leen nu. Su ngeen fa nekkee yéen a nu fa wóotu, jërut wax lu ngeen ca d'accord, d'accord nañ ci, dañ ko ànd ñeneen. Ndax Sëñ Cheikh Mbacke daan wax ni ñaari ñu ànd di wut Yàlla te mun ñoo ànd da ci am kooku dëgg. Te noonu fa su waxtu ci nekk rek dana war a fa tege ca kaw yoon wa. Te daa waxoon ni fu fi waaye mën a nekk ci yéen di la wax ci lu boole nit ñi, maag yow ànd, waaye képp kuy wax lu leen tàggale tooñ nga Yàlla, tooñ nga ma. Te nun waxta si mooy suñ borom jooju rek ci lañ bëgg a teg suñ tànk. Mandargaal ñaanuk Sëñ Tuubaa ga, yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasin wa samla ijmaa. Bis ni ki tey daal xam leen ni seen i bokki taalibe ñoo nekk fii. Xamoon ngeen ko démb, waaye tey la gën a leeraat ci seen bopp ci ni seen i bokki taalibe ñoo fi nekk, ñoo xamante ni lépp lu ngeen di def fas nañ ko yéene ànd ak yéen ba keroog nuy sàngoo suuf li feek noo ngi dund daal. Loolu mooy wéy. Loolu noonu leen ko yóbbante bu baax a baax. Yal noonu sëriñ bi gàttandu ak tawfeexam, yal noonu defal ngërëmam, barkeb Cheikhul Khadim. Noo ngi ñaanal jullit yépp nag yërmaane suñu borom ak njëgalam, nawet bu barkeel, jàmm ju yaatu, te mbas mi jóge fi, barkeb Sëriñ Tuubaa. Loolu noo ngi koy ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa, ci baytam woo wi muy wax du'a man bi yatawassa wala mujab li nuurihi la si sax si wal xijaab. Maanaam dara yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay ñaan, waaye nee na képp ku def tawassul ci moom, boo ñaanee suñu borom dana ko nangu. Loolu noo ngi def tawassul ci daraja Seexul Xadim ak pàkk beeg ñi sañcoon pàkk bi ak ñi fi doon jaay seen doole ak ñun ñii di taxaw. Yal na suñu borom jëlee mbas mi te indi fi lu gën li nekk, barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Li ma ciy dolli rek mooy, xam nga damaa tudd wàllu togg gi jëlee ci ab soññ boo xam ne woo naa ci waa Hizbut Tarqiyyah, waaye fii damaa jàppoon ne maa fi indi ay baas, waaye fekk naa fi baas. Dama yaakaaroon ne maa fi indi ay rajo, waaye fekk naa fi rajo. Dama yaakaar ne kuréelu xasida maa ko fi indi, waaye fekk naa fi kuréel yoo xamante ne daaju sëñ Masamba yu cosaane ya, yi nga xamante ne ku ko dégg xam ne wuuru sëñ Tuubaa yu jëkkee ya ci la saxal di dem, loolu fekk naa ko fi. Kon fii lépp ngi fi, du social, du ci wàllu communication, du ci wàllu yëpp, kon fekk naa def. Kon loolu maa ngi koy jottaliwaat waa Hizbut Tarqiyyah, ñu xam ne yeneen barab yi ñuy dem nañ fexe ñu jongante ci loolu. Ku ne say bagage génne ko, ñu xam ne borom Tuubaa ko soxla. Jërë ngeen jëf.